Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen di amaan mbégte ak contentement. Comme ni ñu ko waxee woon depuis ci suba ba léegi, ñoo ngi fii ci Touba Saloum, mu tombeek tey le 9 juin, fii di 22e édition màggal gi nga xam ne Serigne Cheikh Bamba Seck dina koy amal, di ko defal way juróom wu tedd wa di Serigne Bassirou Seck. Tey nag bi ñu xëyee ba léegi, gis nga ñu ngi fi ñëw, ñu ngi ci woon njàngam kaamil ni. Bu ñu noppee, gis ngeen bernde yeeg xeet yi fi am. Ñu siqaat beneen plateau ak ñi nga xam ne tey ay membre lañ ci ñi nga xam ne ñoo organiser lu mel nii, am ci taxawaay bu am solo, muy Serigne Bass Mariama ak Serigne Sohibou mi nga xam ne doom la ci Serigne Bamba Seck mi ko woote. Tey ñu ñëw fi fekk ci daayira bu mag, muy daayira boo xam ne seen taxawaay kenn dootul nattable ci bis bi. Dañ ci amal taxawaay bu am solo, macha Allah, ndax lépp loo xam ne xeet la ci wàllu bernde ci jëm ci sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy gan yi fi ñëw, lu ci mel ni tey autorité ak jàngkat yi ak ñoom ci ak la ci aju, ñoom ñoo ngi koy def. Daayira boobu tey ñoom lañ fekk ci fii, c'est fas yéene waxtaan ak ñoom ci njiitu ñi nga xam ne mooy Serigne Bass Mariama ak Serigne Sohibou, bu ñu wax ci seeni tur. Daayira bi nag mu ngi tudd wa Saadixiina wa Saadixaat. Léegi nag dañuy bàyyi Serigne Sohibou, Serigne Bass mu nuyoo, ñu dugg ak yow ci waxtaan. Serigne Bass, nuyu nañu la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk àdduna, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyoo fii ci Touba Saloum, dëkk Cheikh Mamadou Bassirou Seck. Nga xam ne tey jii mooy le 9 juin, ñi koy wooteel bis bi nga xam ne moom lañ baaxoo di ko wootelee, di bis bi nga xam ne ci la laxasoon wuy ji boroomam tabaraka wa taala. Tey jii nag dëppoog 9 juin, di juróom-ñeenti fan ci diggi tabaski, mu mel ni bisam dellu siwaat na ci ijriya, waaye dellu siwaat na it ci miladiya. Wane na rek ne moom tànnam googu sunu borom dëggal na ko bu baax a baax. Nekk ci liggéey bi, ànd ci ak ñu ci war a àndal, fas yéene ci xuus incha Allah ci kanam, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf Serigne Bass, xam naa dañuy dem ak yow ci waxtaan ba noppi soog a dugg ci ki nga xam ne mooy Serigne Souhaïbou, mooy mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan. Serigne Bass, dañoo ñëw fekk fi ay ndaw yoo xam ne ñu ngi leen fekk ñu ngi ci togg mi, di togg ay togg yu mucc ayib yoo xam ne tarkal la, macha Allah. Tey mënoon nga ñëw ak ñun ci ndaw ñooñu, ñooy ñan?
Waaw koy Serigne Saliou, jërëjëf. Ndaw ñi ñooy ndawi daairatu saadixiina wa saadixaati, ndawi Cheikh Ahmadou Bamba Bassir Seck, muy ay ndaw yoo xam ne ndaw yu pasteefu lañ, ndaw yu xam li ñuy ut lañ, ndaw yu am jom lañ ci liggéeyal sëriñ bi, waaye jaareele ko ci leeram gi di Cheikh Ahmadou Bamba Bassir. Daayira bi nag, képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi, yaakaar naa ne miin nga ko bu baax a baax, ndax daayira la boo xam ne seen taxawaay am na solo lool. Ni ñuy doxee, mën naa ne noonu la ñu bëggee ab taalibe di doxee. Ci jamono bi nga xamee ne sëriñ bi sos na ko ba léegi, jox leen turu màggu tedd woowu ci année 2013, wax ne tuddee naa leen daairatu saadiqina wa saadiqaati, mooy woy dëggal yi nga xam ne ñooy ñu góor ñi ak woy dëggal ñi nga xam ne ñooy woy dëggal yu jigéen ñi. Mu mel ni kon loolu dañ ciy déggee ne daayira bi dëggu rek moo ci mën a boole nit ak dëggal, waaye bu nekkee ne nit ki dëgguwul te dëggalul, du mën a dox ci fonction yi nga xam ne moom la daayira bi di doxee. Léegi nag seen liggéey ci biir kër gi dafa aju ci ay anam yu bari. Bokk na ci li ci gën a fës nag mooy ñi nga xam ne ñoom bu Sëñ Tuubaa doon njanaaw, ñi mën a wax ne ñooy dunq ya di jàngkat yeeg ya ca aju, li ëpp ci seen liggéey ci wàllu la jëm, ci di leen teral ak di leen jox seen wàccuwaay. Ndax xasiida moom day loo xam ne képp ku ci yëngu rek, loo ko defal ci teraanga ak ya ca aju, day mel ni dafa goo sax asaka ja, ndax doole ji nga xam ne am na ko. Te Sëriñ Bassirou Seck waxoon ne daam wenn way wu mu defar caabi la, lu néew néew tijji banque ngir xejj la. Xasaayid ya daam Mbàkke taalif mbiram ci baatin du jaadoo waxal koo gëlëm. Bu ñu xamee nag yiw wi ci nekk ak daraja jeeg maxaama mi, sëriñ bi tànnal leen loolu. Waaye ca njëlbeen sax am na beneen point boo xam ne ci la bëggoon ñu doxee ci, waaye sëriñ bi ne loola moom gis na ne ndaw yi seenu pas-pas ak seenu bëgg lu baax ak seenu xër ci liggéey Sëriñ Tuubaa daal, day seet la gën a méngoog seenu deret te xam ne doole moo koy def ak xarañte. Waaw, mu boole leen ci loola ngir ñu mën a jariñu ëllëg, ndax su ko defee buñ demee ba mage rek danañ mën a noppalu bu baax a baax. Ndax tamit la Sëriñ Tuubaa waxoon rek ne su fekkee ne da ngaa jox sa ndaw njub, saa yoo xamee ne doon nga mag, da ngay dal di noppalu. Moo tax sëriñ bi jox leen njubug liggéey, njubug jaamu Yàlla, waaye yenele ko ci ñi nga xam ne ñooy taggkatu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy ñi nga xam ne ñooy jàng xasaayidi Seex Bàmba yi.
Nga xam ne saa yu ñu ñëwee, lépp lu aju ci ñoom, ci seen commencement ba ni ñuy delloowee ba ni ñuy wanee bis bi ginnaaw, lépp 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 loo xam ne xel dina ci dem rek, daayira bi seen doxin ci loolu la. Ak lenn ci gani sëriñ yi nga xam, gani sëriñ bi ñi nga xam ne ay gani biiram lañ, nga xam ne ñoo nekk ci biir maanaam wanagam, lépp loo xam ne tey jii tamit aju na ci seen teraanga ak seen doxalin, daayira bi ñu ngi dox jëm ci loolu, Serigne Saliou.
Waaw, jërëjëf Serigne Bass Mariama, leeral bi am na solo, macha Allah, tarkal la ni nga ko waxee ci daayira bi ba léegi. Balaa ñu dugg ci Serigne Soñ bu moom it mu ñëw ci li nga xam ne soññee la ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi, dañuy continuer ak yow ba léegi. Daayira bi doxinam nan lay doxee? Ndax expliqué nga sànq wax ci ni nga xam ne noonu lay fonctionner ak jàngkat yi, li ci war ak yooyu ñoom ñoo ko yor. Waaye mën nañu xam naka la ñuy def pour dajale koppar yi nga xam ne moo ci dem. Dañuy cotiser wala dañuy bàyyi ba par weer wala dañuy bàyyi ba màggal gi jot ñu soog a doog? Fan la ñuy collecter li nga xam ne mooy koppar gi pour def ko ci?
Waaw, dogu rek ak wuyu seenu tur te mooy dëggal, ndax daayira bi booy xool du daayira bu bari nit lool ba yegg ci lool, maanaam daayira ëpp na ko ay membre, waaye dañoo dogu ci li ñuy def te bëgg ko. Waaw, dogu gi nag dafa yegg ci den daan dañuy doxee ci wàllu bu ñu tollee ci mbirum nawet, lu ñu xool gis ne daayira bi bu ci yëngoo, maanaam liñ ko sas dana gën a mën a yokk, mu dugal loxoom ci loolu, bàyyiwul dara, agriculture, commerce, lépp loo xam ne rek day tax liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba gën a tege ci yoon, gën a ñoŋ, daayira bi dugal na ci loxoom. Waaye nag li ca gën a fës nag mooy li ab murit baaxoo te mooy jaayante, di jël alalam di ko jox Serigne Touba. Ndax Serigne Bassirou Seck moo waxoon ne jox sa wërsëg Bamba day tax a am, jox sa wërsëg Bamba day tax a am. Googu nag daayira bi nag ci loolu lañ nekk, ba xam ne li ñu faraatu mu néew mu bari, ndax booy xool daayira bi ay ndaw lañ, daanaka ñi ci responsabilité war lu néew la, ay benn benn la, waaye teel nañoo xam fi leen sëriñ bi joxoñ fan la, teel nañoo xamit li leen sëriñ bi bëggal, ba tax na ñu boole seenu as tuut dal di koy fas yéene jébbal Sëriñ Touba, waaye jaareele ko ci jàmbaar ju tedd ji di mbirum Serigne Bassirou Seck. Am na nag ay cotisation comme ni ma la ko waxee, yoo xam ne jaayante mënul ñàkk ci liggéeyu murit. Ñu ne membre bu góor bu nekk lii nga war a joxe, nu mu tuddati, membre bu jigéen bu nekk lii nga war a joxe. Waaye nag ci loolu dafay mel ni mooy tur wi nga xam ne moo ñu tënk rek, yeew ñu ci, waaye lii doxal yëf yi dëgg-dëgg day mel ni du ay cotisation. Te loolu xëy na suñu soin bu dana ca xuus bu soobee Yàlla, def ci ay leeral, ndax li am solo rek li sëñ bi bëgg mooy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mooy ci buumug Yàlla gi te bañ a tàqalikoo. Waaye ci biir mooy ci buumug Yàlla gi ñu bokk bokk bëgg, bokk bañ, ndax loolu rek mooy ndimbalug taalibe. Li ci ëpp solo nag, li ci ëpp solo ci liggéey bi ginnaaw teraanga yeeg yi ci aju yëpp, loolu la. Maanaam ndax yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shu'uban wa qabaila li taarafu la Alquran wax. Taarafu li taarafu, taaruf nag dañuy wax ne bu amee rek taawun day dal di am. Maanaam taaruf bu amee, xamante bu amee, dimbalante day dal di am. Dimbalante nag ñaar la: da nga dimbale nit ki ci sa alal, wa ilaa da nga ko dimbale ci sa xel. Yooyu yëpp ay xeeti ndimbalante la, te loolu lépp day am ci daayira bi, ñu toog waxtaan, sottante ay xalaat, dimbalante ci ay xel, waaye tamit dimbalante ci doole, ànd liggéeyal Serigne Touba ngir jëmmi sunu borom te jaaree ko ci keppaaru Cheikh Mamadou Bassirou Seck, waaye ànd ci jëwriñ ji nga xam ne léppam rek mooy ak taalibe di Cheikh Ahmadou Bamba Bassir. Yàlla na fi doole yàgg lool te wér.
Amiin, jërëjëf Serigne Bass. Moom mu nekk jàmbaar ci kër Serigne bi, nekk ki nga xam ne jarbaat la ci Serigne bi, nekk ku taxawaayam man daf maa yéem, ndax at mu nekk rek bu ñu fi teewee dañuy gis que tey moom fu mu toll mooy ni muy def ba mbiru sëriñ bi di gën di fës, ni muy def ba mbiru sëriñ bi nit ñi di gën a xam kan mooy Serigne Bassirou Seck. Moom saa su nekk ci loolu la nekk, nekk ba nga ki nga xam ne mbindu Serigne Bassirou Seck yi ñi ko ci man bariwul, bu dee am na. Mu nekk koo xam ne day gëstu, ndaw la waaye ndaw lu bëgg lu baax la, macha Allah, tarkalla. Ñun ñii suñu teewaay ci fii ci bés bi, saa su nekk da koy sàkk mu jaral ko lu nekk. Moo tax fu mu nu mën di fekk rek dañuy jaayante fexe ñëw teew ci bés bi, ndaxte nit ki ki nga xam ne da nga ko koy defal mu bëgg ko, fonk la, jox la cër, sonn ci sonn goo xam ne lenn wane warul ko lu bëgg sëriñ bi, bëgg a fësal mbiru sëriñ bi. Te ci jamono jooju la ñu toll, muy Sëriñ Bass Mariama di sunu xarit, di ku baax. Ñu lay ñaanal yow itam tawfeex ak jàmm ak salaam, ndax ñu yàgg koo àndee, ndax saa su nekk bu Bu ñu ñëwee gis nañ taxawaay bi, gis nañ yéene ji, gis nañ bëgg gi, gis nañ fonk gi. Kon loolu bëgg gu nekk yëg a koy fay. Ñun bu ñu ñëw fii dañuy am mbégte teew ci ndax sa taxawaay ci bés bi. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm. Dag may joxal Serigne Soin bu micro bi rek, muy moom it nekk leer ci ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Bamba Seck, di kii taxawal bés bi. Saa su nekk bu ñëwee ren nekk 22e édition, mu nekk loo xam ne kon yàgg na, du tey rek. Serigne Soin bu, nuyu naa la.
Ok Cheikh bi, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa Xéewal gi TV yëpp, di feeñalaat sunu mbégte ci yéen, ndax wolof moo wax ne ànd bu yàgg dëgg la.
Dëgg la.
Sunub ànd mën naa ne yàggagul waaye am nay fan.
Dëgg la.
Kon nag noo ngi leen di sant bu baax, di feeñal sunu yéene, te yéene ji yëpp la mu ëmb mooy ak mbégte gu yaatoo yaatu yaatu. Di leen ñaanal it bu baax a baax a baax sunu borom gën a dimbale rajo bi, site bi dem ba daf ko télé bu mag a mag a mag.
Amiin.
Barke borom Touba.
Amiin. Jërëjëf Serigne Souhaïbou, ci nuyoo bi am na solo. Dañuy ñëw ak yow, xam naa tey ndax war nañuy amaat yeneen i plateau, yeneen i waxtaan yoo xam ne dinañ gën a dugg ci lan mooy solo ci bés bi. Waaye li ñuy ñëw mooy daayira bi nga xam ne tey fekk nañu ko mu nekk ay tout tànk. Ñu gis la sànq ba léegi yaa ngi dugg ci biir di nemmeeku, di xool liggéey bi ni ñu koy defee. Mu mel ni tooguloo, waxuloo ne sëriñ bi mooy sama waajur wu góor rek damaa war a toog, waaye yow da ngaa jaayante comme ñoom. Ñu fekk la nga nekk ndaw comme ñoom. Tey boo doon soññi tout tànk yi nga xam ne dégg nañu ne ak li ñu fi fekk ñoom ñooy taxawu pour mu gën a rafet, ba nga xam ne li aju ci jànkatu xasida yi ak gan ñi nga xam ne ganu biir li sëriñ bi, bu ci mel ni ñun ñi ak ñeneen ak ñeneen, bernde yi ñuy xewloo ci ñoom lay jógee. Tey boo doon wax ci ñoom, lan nga ma mën a wax?
Waaw kay Serigne Saliou, tout tànk yi moom ñun ñëpp ñoo maase di taalibe, ndax ñun ñëpp ñoo maase jaayanteeg sëriñ bi. Te it jëlee nañ ci Cheikh Mamadou Fadal mu ne daa jaay njureel gi ci Serigne Touba jëndee kook taalibe. Kon xam nañ ne taalibe rek am solo. Kon xam nañ ne taalibe rek mooy li am solo. Loolu nag tax ñoom ni ñu mel ci liggéey bi noonu rek laa mel ci liggéey bi. Donte leer nañ ci sëriñ bi nag mooy sunu cër bu ñu sunu borom jox. Waaye daayira bi ay ndaw lañ yu jàmbaare, yu am pas-pas te bëgg mbirum sëriñ bi lool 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 lool. Xam naa ne seen taxawaay ci bis bi ak ci mbirum sëriñ bi, loolu moom ku ne xam na ko. Ñoom dama leen di wooyee ne mbirum Cheikh Ahmadou Bamba, waar bi nga xam ne ci lay liggéeyal lislaam, jaaree ko ci buntu sëriñ Bassirou Seck. Yéen yéenay taar bi nga xam ne yéen a koy taaral. Mooy ndaw ñi. Ñoom ñooy taar bi nga xam ne ñooy taaral liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba ci sëriñ Bassirou Seck, ndax seen détermination ci liggéey bi. Ndax fi ñu toll ni ñu doonee tout tànk, dégg na sëriñ Bassirou Mariama wax ko sànq, mais ñu ci bëri doone buñu responsabilité, waaye bàyyi ko nañ ci gox yi fasantikoo ñëw teew. Am na ci ñoom ci dëkk bi la ñu dëkk, waaye ñu ngi liggéeyee ba Ndakaaru. Am na ci ñoom it dëkkuñu ci dëkk bi, ñu nga dëkk ba région Kaffrine. Am na ñu ci dëkk côté Casamance. Fu ne, waaye bu bis bi jotee wala sëriñ bi woote yeneen i bis yi muy woote, muy gàmm yeeg yëpp, ndax sëriñ bi bis yi muy woote xaw naa yaatu ba ci màggalu Tuubaa gi yëpp, dañuy bàyyi seen yitte ñëw ànd ak moom ci liggéey bi, defee ko ni mu koy bëggee, ba nga xam ne daanaka fu liggéey sëriñ bi nekk, ñoom boo leen fa gisul di nga xam ne liggéey bi manqué na. Bi ñu ànd ak sëriñ bi nag xëy na yàggul, sëriñ Bass wax na ko sànq, 2013 la. Ñoom ñi nag boo leen xoolee bu baax xam nga ne koo ci génne atam 2013, booba gone gu ndaw a ndaw la, booba ab tout tànk la. Waaye seen taxawaay daal rafet na ci liggéey bu baax a baax. Maa leen di soññ ñi gën a yeesalaat seen taxawaay, saa yu ne di gën a takk seen laxasaay. Tey xam ne yoon yi moom c'est vrai na bëgg rek moo ciy dimbale nit. Saa yu ne dama leen koy fàttali, kàddu googu mën nañ ko ci man. Da nga xam ne yoon yi bëgg mooy li ciy jàllale nit. Kon bëgg gi nga xam ne moom am nañ ko ci sëriñ bi, am ko ci yoonu Seexul Xaadim yi, di leen soññ ñi gën koo yeesalaat saa yu ne, ndax mooy li leen di jëriñ.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou, xam naa waxtaan wi Serigne Bass dañu koy mujjee ndar képp waale noonu, ndax am na yeneen plateau yu war a am. Ndax comme ni ñu leen ko waxee woon rek, depuis ci suba ba léegi ñoo ngi fi ci arrivé Serigne bi, muy Serigne Saliou moom Serigne Mbacke Soxna Lo, moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, moom Serigne Modou Moustapha, moom Serigne Touba. Ba muy ñëw gis ngeen taxawaay bi ak li ñu ci def, te yemagul noonu. Tey ñoo yéen ba guddi gi jeex tarkalla, dinañu amalaat yeneen i plateau, toppat leen li nga xam ne mooy li fi xew ci guddi gi yëpp ba bës set incha allah. Ndaxte bis bi da koo jar, nekk na bis boo xam ne bisu ñaan la, bisu xéewal la, bés boo xam ne la ku fi ñëw rek yaakaar naa sa aajo faju. Te li ñuy wax naan ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn. Te li ñuy wax naan fi ngay jegee di fa jegee, waaw, boo xeloo tuuti rek dootoo fa jógee.
Ñun saa su nekk xam nañ fii ni muy demee, macha Allah, tarkalla. Moo tax dañuy am mbégte. Sëriñ bi, ñu ngi amoon mbégte ànd ak yéen ci plateau bi nga xam ne daayira bi ko tax a jóg mooy Saarixiina wa Saarixaati, nekk daayira bi nga xam ne dafa ëmb ay tuut tànk yi nga xam ne dañuy liggéeyal sëriñ bi, di xidma, di jëm ci li nga xam ne taaral bés bi la, liy gën a rafetal bés bi. Tey ñoom lañ mayoon spécial plateau bi, waaye des na plateau bu mag bi nga xam ne nag dañ ciy wax ci bés bi, muy li waral guddik tey gi. Waaw, incha Allah, ak li nga xam ne moo tax Sëriñ Bamba woote. Kon ñoo ngi joxe dig daje ci kanam tuut rek, incha Allah, ñu àndaat ak yéen ci beneen plateau. Jaageen jëf.